Ñuy fëgg heure bii.
Ñu ne ñun. Asalaamaaleykum.
Lii la
Ñu la kiri jinne ak Waly Jinne.
Kiri Jinne ak.
Waly Jinne, man Waly Jinne.
Waly Jinne.
Waaw, ma la kiri jinne.
Li ngeen def fi?
Dañ lay jommal.
Jommal si ma man mii.
Waaw. Da nga mën a dox guddi rek.
Ah. Ay doo xalaati doo.
Ah, wax dëgg Yàlla, man kay tiit naa.
Waaye nga
Mais leen ko reer ngeen. Reer ngeen.
Reeraguñ de.
Reer ko ren.
De reeraguñ de.
Da ngeen di lekk burger.
Man buntu kër rek laa du lekk, buntu kër.
Buntu kër.
Waaw, ay frigo ak daal carax rek laa du lekk.
Non, wax exactement, yéen lan ngeen doon lekk? Lan ngeen doon lekk?
Ñun ah, xanaa
Burger bi am na kaani.
Ah waaw, am na kaani de, am na kaani de.
Kon Kon ñu lekk.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Ñëw leen, ñëw leen.
Ok.
Ñëw leen.
Bismillahi rahmaani rahim.
Da nga jógee brioche ba rek ñu topp la pour jël sa burger.
Kon yéen ba may jënd, kon yéen a may gis.
Waaw, gis nañ la.
Ah, kon yéen da ngeen maa topp.
Dañ laa topp kay, ay jinne lañ di.
Yéen ay jinne, ay jinne fan ngeen?
Jinne Saalum Saalum.
Ay jinne Saalum Saalum.
Waaw, Saalum, waaw, Kaffrine lañ dëkk.
Kaffrine laa ñëwee. Fa ngeen dëkk?
Waaw.
Léegi yéen daal, yéen lan ngeen di def, lan ngeen di def exactement, lan mooy seen liggéey?
Ñun daal suñu liggéey leen.
Waaw.
Dañu xëy suba ba ngoon jot di jomalaate.
Di joomalaate.
Waaw, suñ la tiitalee sax dawee ñu jël li nga yor dem ak moom.
Loolu mooy seen liggéey.
Waaw, Kase soo daw ñu jël li nga moom, li nga yor, ñu daw ak moom kay.
Te yéen noonu daal ngeen koy defee. Suba ba ngoon noonu ngeen di liggéey yéen.
Mun na leen di ko yàqee.
Ah, macha Allah, macha Allah. Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla, c'est à saluer.
Rafetlu nga ko.
C'est à saluer, c'est à saluer. Ndaxte tey jii mënoon ngeen xëy, bu ngeen xëyee tëdd fi ngeen tëdd te du ngeen liggéey.
Waaw, rek bëgg daan doole rek.
Macha Allah, macha Allah.
Daan.
Jinne yi bari noonu la ñuy def ñoom, ñu xëy rek tëdd.
Ah, yéen daal leen daal yéen moom ngeen ko.
bañ doon jomale ñun dañoo xëy
Xam rek ñun jinne yi am jom lañ moo tax.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, am ngeen jom kay.
Hamburger yi.
Am ngeen jom. Ah, mais leen danaa la ko xamal. Bu ngeen xëyee tee bay jommalaate daal, bu guddee ñëw leen fi, bu ngeen ñëwee ma jox leen ngeen lekk.
Waaw.
Waaw, bu moom chaque jour day am ay burger.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu moom.
Ba ngeen burger dëggantaan.
Ana burger yi?
Burger yaa ngi fi.
Waaw, jox ñu ko, jox ñu ko. Ñoo xiif. May naan, may naan.
Waaw, léegi yéen burger yaa ngi nii.
Ah, burger yaa ngi.
Burger yaa ngi nii, waaw.
Ok, bismillah Rahmaan, waxal bismillah Rahmaan.
Ay garaaw.
Waaw, macha Allah, yéen daal li ma leen wax rek.
Waaw.
Bu ngeen jommalatee ba ngoon jot.
Waaw.
Bu ngeen xëyee di jommal ba ngoon jot.
Waaw.
Ah, ñëw leen, ñëw leen, bu ngeen ñëwee di ngeen fi fekk ay burger. Waaw, loolu moom parce que maa ngi rafetlu seen liggéey.
Am problème, am problème, wil waale, wil.
Waaw, lan mooy problème bi?
Dañ may paas ñu ñibbi, dañuy bañ gaa agressé.
Ah, paas.
Waaw, xam nga rek, xam nga rek, fi am tu sécurité quoi.
Sécurité. Mais jinne moom lu muy soxla ay sécurité moom?
Ñun de.
Ah, man yaakaar na jinne moom day demal boppam, moom dara du ko def dara.
Jinne tapet la.
Ñun dañoo ragal ay jinne tapet lañ, waaw.
Ah, mais yéen moom seen doon jinne moom xaw naa kii di yéeme de.
Waaw, jinne yi tapet la, ay buqat.
Ah, kon yéen ay jinne dañuy yëg ay oto ak yooyu noonu.
Ay buqat lañ de na.
Ko dañ laa karab kay.
Ah ah, man de ah.
Saa yi suñ paree nii raps lañ bëgg laal nii.
Ah, te foog ma jox leen paas daal.
Waaw.
Ah.
Waaw.